Promoteur, est-ce que?
Non, man Yàllaa ma dimbali moom. Man xëy na peut-être Aziz boo gisoo ma téye ko mooy man yor naa drapeau Géejawaay, moom mu dëkk Géejawaay, mais man awma kenn ku dul moom. Mu dëkk Géejawaay, dama koy téye, lu mu bëgg ci man day yomb. Parce que man du su question xaalis wala affaire yooyu, moom xam na ma.
Kóllëre bi la.
Waaw, man dama gëm nit koo xam ne dafa am kóllëre, dama ko gëm loolu. Man làqkat laa beer, billaay wallaay.
Mais est-ce que après le combat réccu woo li tax nga wàññi woon sa cachet?
Non, amul problème.
Mais dégg naa réccu nga ko.
Non, amul problème. Xam nga dégg naa rek ñoo ko fukki fukki ñaar milliard dégg naa benn gis naa la moo ko gën a wóor.
Moo gën a wóor.
Te ma yaa ngi nii gis nga ma jàkkaarloo na ak yow.
Mais dégg naa bi mën na bañ a am quoi.
Ah, xam nga tey mën naa ne Aziz tey li ma fay ci kese peut-être fay ko kenn te kenn aussi tamit fayu ko.
Mën na am, mën na am, mën na bañ a am.
Man am naa droit fay ko wàññil ko. Moom mën naa bëri ba pare mu jël lu toll noonu may ma ko.
Bi may def na loolu ci bii.
Non, dama ne mën na ne.
Waaw, mën na ne.
Parce que man làmbam dama ko gérer, samay supporters dañoo mobiliser wu ñëw ànd ak man, ma fees dell ak la ma feesal dell làmb ji. Xam nga nit ci buñ lay respecté dañ lay respecté ci yenn yi mbër. Da ngay nekk mbër indi ay supporters, nit ñi bëgg la, nga jàppale promoteur bi.
Indi public.
Promoteur bi leen da nga ko mën a jàppale, feesal ko làmbam public.
Public. Yow bii passé moom def nga sa warugar.
Non, même bu dul bii passé man Balla Gaye numéro 2 moom macha allah, même bu dul bii passé man la may feesal làmb.
Waaw.
Aussi tamit di gërëm suma fans yi nga xamante ne ñu ngi Mourtani. Mourtani waa fans club nekk Mourtani, maa ngi sant ba di leen gërëm. Waa Gambie, waa Guinée Bissau, waa Mali, maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax di leen gërëm.
Combat bi bu xaaba yi dem nañu extérieur wala fii rek la ñu yemoon?
Yéen ci
Sa gaay yi ñu la doon jàppale.
gars yi dem nañ fépp.
Et puis ci combat bi dégguñu ci benn yoon Malika. Lu tax?
Man fara
Booy bi ñoom sax dinañ dem ba intervenir ci presse. Mais bi yoon dégguma leen.
xam nga làkkat du wax lu dëgg.
Danoo gisul woon dara kon.
Waaw, xëy na dañoo gisoon ne lii ñëw du neex mais dina yomba muñ. Tey man maa ngi sant samay kilifa yi nga xam ne dañ may ñaanal parce que ma tax mënoon na gën a ñaaw. Waaw,
Mën na gën a ñaaw maanaam jël bi
mënoon na gën a ñaaw. Waaw, te ñoom xam nañ ne mënoon na gën a ñaaw mais dañ see def seen kéemtulaay kattan ba mu nooy nepp.
ba mu nooy. Mais nooy na, mais waa ji nangu na roi bi mu nooy nooy nooy, waa ji nangu na roi bi Bombardier.
Amul problème. Roi boo koy nangu da nga koy nangu ci anam ñëpp tey ñëpp. Ah, man du ma saboté Bombardier wala ma koy wax loo xam ne waruma ko wax. Respecté naa ko. Man ba may nangu roi damaa daan ñaari yoon, damaa daan arbitre bañ ma continuer daan jël bu leer naññ. Dëgg la wala dëgg? Donc man daan nañ ma, nangu naa ne daan nañ ma, mais jël yëpp bu ñu meloon ne kon sama jël bi ah kon ku nekk war nga mën a def victoire bu rëy ne daanu ma.
Comme ça bas. Daanu ma.
Waaw, kon loolu sant Yàlla la.
Balla Gaye mépp na.
Waaye demul.
Waaw, mais demul. Balla Gaye door na.
Daje nanu, door nanu. Oh, daje nanu.
Balla Gaye door na.
Daje nanu ñoom ñaar.
Balla Gaye ak Modou Lo daje nañu.
Oh, Balla Gaye fab na ko, Modou Lo bañ na.
Modou Lo ngi door. Balla Gaye bon nag Modou Lo bañ. War na ko ndombo.
War na ko ndombo. Bañ na.
Ma ngi koy sànni, daaneel na ko wala daaneel ko, bañ na ko, daaneel na ko.
Bañ na. Bañ na ko. Daan na. Balla Gaye daan na Modou Lo.
Balla Gaye daaneel na Modou Lo.
Balla Gaye daan na Modou Lo.
Balla Gaye daaneel na Modou Lo.
Balla Gaye daan na Modou Lo.
C'est le champion.
Bécaye. C'est le champion, waaw.
C'est le champion.
Bécaye bay Balla Gaye daan na Modou Lo.
Un champion est né.
Modou Lo ngi toog.
Modou Lo ngi toog ci suuf.
Waaw, mi ngi toog suuf.
Waaw. Modou Lo ngi toog ci suuf.
Waaw, nee na nan ko bàyyi mu jóg ci bëre.
Waaye li mooy lamb.
Lamba ngi noonu.
Waaw, li mooy lamb.
Ah, ndeysaan.
Modou Lo ngi noonu.
Xale bu mën a bëre waay.
Waaw, adduna ngi noonu.
Àdduna ngi noonu.
Balla Gaye Yékini jël na ko. Balla Gaye Yékini sukk na ku Yékini def na quatre appuis wala def na quatre appuis wala deful quatre appuis. Arbitre nee na leen nanu bëre. Yékini doon na dooraat. Balla do ci Yékini koy takk. Yékini koy takk. Yékini ak Balla Gaye. Yékini ak yaa Balla Gaye daan na Yékini. Balla Gaye ngi dox jëm ci kawam.
Ndax dóor mu daanu daana raam. Jàppante nanu, jàppante nanu, jàppante nanu ñoom ñaar. Ndax dañuy day bëgg na ko plaqué, Tapha bañ na. Ña ngay xeex. Balla yëkkati na ko, Balla daan na ko, Balla daan na ko, Balla Gaye daan na ko. Balla Gaye est trop fort, Balla Gaye est trop fort, l'empereur de l'arène. Balla Gaye est l'empereur, il est le plus fort. Balla Gaye, tu es le meilleur lutteur. Balla Gaye, tu
Benn école, groupe ICOM, dañu maye 100 bourses pour tous les lutteurs. Pas tous les lutteurs, ñëpp mënunoo am 100 lutteurs yaak million lutteurs. Bon, dañu maye 100 bourses pour lutteurs yi, ñu xool ñan lañ ko ciy jox pour ñu dem jàngal leen informatique, gestion, communication, yee ñenn ñi daal, éduquer leen ci wàllu éducation. Loolu loo ci wax?
Xam nga ni ku nekk sa bopp nga xam. Mais man ba may dugg ci làmb, ñun dañu daan jàngal.
Del wax lii, del wax lii.
Waaw, dañ daan jàng école chaque dimanche. Dañu daan jàngal, ñun dañu daan jàngal. Du caaxaan de, dañu daan jàngal. Mais xëy na dafa ba ngay toll foo xamante ne sa jàng mënu ko continuer ak affaire Day ëpp doole.
ak làmb ji. Làmb dafa fiir.
Waaw, xam nga, mais vraiment ñoo ngi rafetlu loolu bu baax a baax a baax a baax. Et ñu jàppale mbër yi te xam ne aussi tamit mbër yi ñu jar a jàppale lañ.
Ñu jar a jàppale lañ.
Ku dul mbër sax ñu jar a jàppale, parce que ñun ñëpp ay Sénégalais la ñoo xamante ne ndimbal ak Yërmande quoi.
Sénégal jëm kanam. Ndimbal ak yërmande.
Waaw.
En kon mbokk yi, ñu dellu ñu xool Mamadou mu dalal ay invité, muy Boy Kayre muy président des lutteurs en activité. Ndegam it moom it war nañu wax ci waxi retraitement parce que bëreetul at. Mais Mamadou waxtaan na ak ñoom ci bourse bi. Bourse bi ban njariñ la am ak naka lañ ko bëgg a séddalee ak ni mbër toll. Mamadou Mbaye.
Jërëjëf Alaaji Bécaye. Ah, ñi ngi dellusiwaat nañu, ñi ngi dellusiwaat bi yoon, nekkaat ak yeneen membre yoo xamante ne nii ci làmb la ñu nekk, nekkaat ak yeneen nit yoo xamante ne nii bu ñu waxee seen tur ñoom tamit kenn dootu leen présenté ci làmb, ndax ku wax Boy Kayré wax ndaanaan ci làmb, ku wax Khadim Gadiaga wax ndaanaan ci làmb. Actualité nag oblige, ndax jamono yëpp dañuy xas làmb, dañuy wax làmb moo def lii, làmb moo def lee, waaye fi ñu toll làmb jóg pour wane beneen facette, làmb jóg pour wane boppam. Loolu waral Khadim Gadiaga ak Boy Kayré am ay documents yoo xam ne indi nañ ko fii ci la 2STV, ñu fas yéene koo waxtaanee. Document yoo xamante ne nii document njàng la, njàng mi pour ñan la? Pour mbër yi la. Nettali nag ci làmb ñu borom la daaxee. Khadim, maa ngi lay nuyu.
Waaw Modou Mbaye, ñu ngi lay fay. Di la nuyu bu baax, di nuyu waa 2STV yëpp.
Tey ngeen ñëw 2STV indaale fi ay document yoo xam mi ngi jógee ci groupe Icône. Ma bëggoon nga faram fàcceel ma, nga expliquer ma lan nag lan ak lan moo ci nekk.
Waaw, comme li ñuy wax rek, kon ñun suñu vocation, muy association des lutteurs bi nga xam ni depuis lors suñu mag Boy Kayré moo ko jiite, donte génn na ci sax, waaye dafa continuer di ñu gunge, doon le président d'honneur di ñu gunge. Teg lépp sama loxo it ñu ànd di ko doxal. Dañu xool ni depuis làmb ba mu sosoo ba léegi, dañu gis ni mi ngi dox ci doxin bi nga xam ne fi ñu toll nii, jamono yi ñu toll nii, mi ngi jël phase descendant, moom mi ngi ci daanu, ndax bu ñu xoolee promoteurs yi ci bari génn nañ wala ñu ngi waaj a génn, ñu ci ëppoon doole. Donc nag il faut que tam ñu xool nan la ñuy defee ba encadrer les lutteurs ñi nga xam ne tamit ñi ngi jàng wala ñu mënul nekk, ñu mënul évoluer ci cadre bëre bi, ñu utal leen beneen porte de sortie boo xam ne mun nañ fa dem, parce que kenn mënul wax àdduna développement te waxoo jàng. Te gis nañ ay lutteurs yi nga xam ne dañ dem ba am brevet de fin d'études moyennes, wala dañ dem ba am bac, wala dañ dem ba def seen cycle primaire bàyyi. Ñu ne nag ak nañu waxtaan, ànd ci ak le président Kairé, waxtaan ak le groupe Icône, ñu ne nañu xool nan lañ jëlee ay bourse may ko lutteurs yi, ñoom tam ñu jàppandil ko, ñu leen di sant di leen gërëm. Ku mel ni Diack, ñu yëkkati 100 bourses may ko les lutteurs. Waaw, 100 bourses yooyu lutteurs yi dinañ mun a def formation ci ay matières yu bari, ci mel ni informatique, bureautique, gestion et comptabilité, droit du travail, gestion des compétences, évaluation et recrutement. Mën nañ def tamit qualité et sécurité, mën nañ def marketing communication, communication, développement et efficacité personnelle, cours des codes et de conduite. Yooyu yëpp dañ koy def te duñu fay dara. Te ñu ne nag 100 lutteurs yi nga xam ni li ñuy liggéey nii dañ ci bëgg a Waxtaan ak 2STV, ñu waxtaan ak ci suñu xarit Bécaye Mbaye, suñu kilifa, suñu lépp. Mu jàppal, mu yombalal ko, parce que moom luy développé làmb rek lay yëngu. Mu ne kat nañ ñëw fii lancé ko fii. Fexe aussi tamit joxe numéro de téléphone yi nga xam ni képp koo xam ni bëgg nga bokk ci formation yooyu du lutteur, nga woote ci numéro yooyu. 100 premiers lutteurs yi nga xam ne woote nañu am licence yi nga xam ni CNG homologué na ko, accepté na ko, ñoom dinañ def formation bi te duñu fay dara. Bu ñu jàllee ci loolu, ñu def remise aussi des diplômes, jëm leen utal ay bunt ci entreprise yi nga xam ne ñoo fi nekk. Dinañ jëlaat suñ tànk dox ko, parce que fi ñu toll nii, comme Yàlla def na am nañ temps tuuti. Maa ngi doon yëngu ci beneen pàcc muy politique bi ci suma quartier, mais comme génn nañ ceeg jàmm, dinañ jéem a ànd ak le président Kayre dem ci entreprise yu bari, contacter leen, ñu jéem a xool lutteurs yi, les 8000 lutteurs, bu ñu mënul jël ñëpp, nan la ñu mën a fexee ba caser les 4000 lutteurs. Te aussi tamit di lancer un appel à l'État, parce que làmb, Senghor ñëw na fi, yàquwul ci moom. Abdou Diouf yàquwul ci moom. Ablaye Wade yàquwul ci ñoom. Mais l'histoire retiendra que làmb ji bu yàqoo, ci gouvernement Macky Sall la yàqoo. Donc nag lancé nañ appel, bind nañ lettre, wax nañ ku ne dañu bëgg le président Macky Sall mu xam ne 8000 personnes am nañ espoir ci sport bi nga xam ni moom lañ jël muy suñu sport. Bés bu làmb ji yàqoo, du yàqu rek ci mbëri, dina am journal yi nga xam ni ay bu chaque jour bu ñu xëyee dinañ bind ci làmb la ñuy bind, ñooñu dootuñu bind. Ña fay liggéey danañ chômer. Mooy ñay cadreur yeeg bindkat yeeg ña koy jaay ak ñëpp dañuy chômer. Beneen ba ca télé yi nga xam ni dañuy ñi nga xam ne ci làmb rek la ñuy wax, ñooñu émission yooyu danañ ko arrêté. Gadget yi ñuy jaay jouru làmb ci, t-shirt yi ñuy defar jouru làmb ci, car yi yóbbu nit ñi, ña ñuy fay ñuy organiser, ña koy def, noonu ñëpp danañ jël chômage, danañ dem chômage. Donc nag damay lancer appel à l'État que l'histoire retiendra bu accompagné wul làmb ji, parce que y a plus de cinq promoteurs yi nga xam ne am nañ ay jafe-jafe ci justice. Ñaari fi des, Aziz Ndiaye nee na bu tuddee tëggee Gris Bordeaux Tyson pare na.
Tyson.
Gaston moom ku ne xam ne ni nekkatu ci, mi ngi ci ñàmbur football am. Làmb ji da koy organiser nii, jox ko gars yi ñu organiser ko. Donc fu ñu jëm ñun nag danañ def lañ man, parce que ay sénégalais lañ, suñuy nawle jiital ñu, danañu uti ay formation, uti ay poste yoo xam nit ñi mën nañ ci liggéey, uti ay financement, uti lu ne. Mais li nga xam ni moom la état bi mën a def, kenn mënu ko def ci làmb. Waxuñu yamul ci arène nationale kese, parce que arène dafa am cadre de vie ak condition de vie. Cadre de vie mooy fi ngay defee say pratiquer sa activité, mais dafa am condition de vie, moom mooy bi sportif bi war a mën a nekk. Parce que bis bu ñu ko defee ñu 8000 personnes, dinañ am plus de 4000 wala 5000 yoo xam ne dinañu retrouver wu di def naka su dul noonu ci dëkk bi, te suñuy soxna, suñuy yaay, suñuy sœur wala suñuy bopp la ñuy wàññeeku di dalal, te Sénégal ñun ñëpp ko bokk.
Parce que tey àdduna dafa di foo xam ne tey pour nga doon leader wala pour nga njiit, il faut nga jàng. Te tey seetlu nañ ne tey le monde de la lutte bëri na ñi nga xam ne jànguñu. Te li gën a neex ci formation bi mooy que ku jàng ku jàngul mën nga ko def. Déjà loolu loo xam ne la am na solo. Daf carrément daf ñu ne formation bi, ñi jàng, ñi am niveau ak ñi mënul am niveau mën nañ def formation bi. Donc ñu rafetlu ko trop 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 trop, ba tax na daal comme ni ko suma rakk waxee, Khadim Gadiaga, que ne les 100 premiers inscrits, incha Allah, ñoom ñooy def formation bi. Te formation fi ñu koy defee mooy université Cheikh Anta Diop. Kon nga xam ne lii du ay naxey mbaay. Te loolu tey jii képp ku kuy jeune, ñun ñii sax dañu war a bokk ci formation bi. Parce que bëgg nañ doon, parce que nit àdduna nit doo limité wu. Du ma ne làmb rek laa yem, bu jeexee jeex na. Da nga war a am ay yeneen gis-gis ci àdduna. Àdduna noonu lay tëddee quoi. Donc lii loo xam ne c'est une première si le monde de la lutte, benn doomu sénégalais ñëw taxaw may ay bourse le monde de la lutte. Kooku dañ koy rafetlu. Fi mu nekk nag, comme ni ko Xaadim waxee, incha Allah dañu jëm, ñu ngi si ay vacances. Te moment bi mu ñu ko joxee sax dafa rafet, parce que dafa fekk làmb ji waaj a tëj. Donc dañ am temps def sa formation comme ni ñu ko waree, du am yàkkamti. Kon je crois bien que leer na si ñëpp. Boo gisee nag ñu def noonu, joxe numéro yi pour ñu woote, bëgguñu jël écurie yi parce que séddale dafa metti. Mais ñi nga xam ne Te 100 bariwul.
te 100 bariwul.
Moo tax taamuwuñ benn écurie, ku ñi njëkk a woote daal ñooy def.
Ban numéro la, numéro bi?
Waaw, numéro bi bi si njëkk mooy 77. 77 807 10 86.
77
77 807 10 86.
807 10 86.
Waaw. Beneen bi bu Xaadim la.
77.
77.
536 22 60.
Jërëjëf Mamadou Boy Kayre ak Khadim Gadiaga, ñu leen di encourager ndaxte jiite mbër yombul, ndaxte écurie yi duñu benn, Xalaat yi du doon benn, waaye loolu nag chance la. Et puis ñuy remercier groupe ICOM, li ñu def am na solo, baax na, bokk na ci li.